الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر.
Di nuyuwaat bu baax a baax les internautes du groupe Média Touba Toul. Ba tey yéen a ngi wéy ci seen émission les 5 minutes de Ndewenal, nga xamante ni dañ koy amal chaque année ci jour bi nga xamante ni mooy jour de la Tabaski, jullit yi di ko féete at mu nekk. Bi ginnaaw bi ñu jógee fee nga xamante ni mooy Newaar, jóge fa jaar Samba, tey nag ñu ngi fii nii Sindia. Di leen fàttali ba tey ni tamit ñu Touba, ñu ànd ci ak ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Diouf, dëkk fii nii ci Sindia. Serigne Bassirou Diouf, suñ ko waxee, xel yëpp day dem si diine bi, xel yëpp day dem fu sori ci lu baax li muy def fi nga xamante ni mooy diwaanu Touba Toul. Ci boobu dama koy jox kàddu gi mu nuyu ak ñun ba pare wax ñu ana lan la xam ci li nga xamante ni mooy tabaski, gën ñu cee ñaax. Sëñ bi, ñu ngi nuyu.
Waaw kay soxna si, ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak ziar yi, di nuyu mboolem jullit yi, di leen ndokkale ci bés bi, di ziare waa groupe Média Touba Toul GMTT, di leen jaajëfal xale yi ñoo nekk nii nag, xam naa di ànd ak ñun ci feet bi, di ziare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di rafetlu seen jotaay bi, di kontaan ci ni ngeen ñëw ci daara ji fekk sama fi. May ñaan Yàlla ñu teewe ko ay déwén yu bëri, Yàlla defal na ci lu koy suñu jot ak tawfiq aafiya salaamatan daa'imatan fi dawaami mulkillah ci barke màgg bés bi. Lii day nekk loo xamante ne jullit yëpp ñoo maase di ko màggal. Yéen tamit ngeen jóg ci def seen wàllu bopp. Tànk yi ngeen dox, maa ngi ñaan Yàlla mu nekk ñëpp nekk ay yiw ak ay tiyaaba ak ay xéewal yu dotteeku at mu ne ñu fekkante fi ba muy at yu bëri bëri bëri. Kontaan naa lool ci Yàlla, jazaakumullaahu xayran, masha Allah.
Serigne Bassirou Diouf, ba tey di nuyu ak yow rek, di la laaj benn laaj boo xamante nii, par exemple tey jii bu ñu nee tabaski rek, xelu waajur yëpp, seen fit yëpp si kaw lay ne ñu tal li nga xamante ni moo di xar, ba pare jigéen ñi tamit topp leen ci xar bu toll nii laa bëgg, xar bu toll nii laa bëgg. Ana lan nga ñuy wax ci li nga xamante ni mooy xar bi nga xam ne war nañ koo rey jour tabaski?
Waaw, mbiru tabaski soxna si moom daanaka ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, maanaam yonent Yàlla Ibrahima la wàccoon di roogalaat ba ci jamono yi tembe. Waaye li ci ëppoon solo mooy kenn ku ne farata la ci jëmm ju nekk ci boo ko mënee. Bu fekkee mënoo ko nag, daanaka wàcc na la. Waaye taamu ci xar bu mag wala bu xaw a yemamaay, moom na mat rek ni ko diine santaane nga defe ko noonu rek, am ci tuyaaba ji moo gën am ci àddina bi yooyu. Loolu moom ay aada rek la, waaye diine ji moom woyof na ko, woyofal na ko lool sax, maanaam jafeelu ko dox dëgg Yàlla, ndax suñu borom tegul kenn loo xam ne mënu ko, bu kenn teg sa bopp loo xam ne yow sa bopp mënoo ko. Loolu daal la ñuy wax moom ci bés bi, incha allah.
Di koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Bassirou Diouf, kàddu yi rafet na. Groupe Média Touba Toul mu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, jaa ngeen jëf.
Macha allah.
Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo groupe Média Touba Toul ci jour tabaski bi nga xamante ni ñëpp a koy màggal, képp ku di jullit rek danga koy màggal. Kii ñu seet si nag léegi nii nii ci diwaanu Kër Diab, yaakaar naa ni que internet groupe Média Touba Toul miin nañ ko, ndax ci weeru koor bi moo ñu doon gunge di amal ak ñun émission yu neex ay waxtaan yu mucc ayib. Moo ngi nii nag ñu dalal tey fii nii ci Kër Diab, muy Serigne Bassirou Diouf. Ñu bàyyi ko rek mu waxtaan ak ñun li nga xamante ni moom lañ aaye ci tabaski bi ak bi dagan ci tabaski bi.
Aouzu billahi mina samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa groupe Média ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex, defal leen jàmm, defal leen saadatu daarayni. Comme ni ko soxna si waxee, ñoo doon àndandoo ci weeru koor bi, doon def, doon jéem a laaya biirlanteeg mbokk yi rek ci ay waxtaanu diine. Tey nag nga laaj ñu bés boo xamante ne mën nañ ne dafa bokk ci bés yi ab julit moom, muy feet. Feetu julit nag, ku ko wax wax tabaski, waaye wax korite, gàmmoog la ca aju. Bés bi nag mel ni su dikkee dañ ko war a bàyyi xel ci ay anam ñu war a jàngate li ko waraloon. Sax nit mënul la wax ci tabaski ba pare nag te fàttaliku woo la nga xamante ne moo ko waraloon, mu doxoon ci diggante Seydina Ibrahim ak doomam jooj ak soxna sa.
Ndax ndigal la lu bàyyi ko si Yàlla subhanahu wa taala ca gént ga. Bam ko géntee nag xamal ne ko sunu borom kat daf ma xamal ci biir gént, dama laa war a rey redi la. Laaj bi ci xalaat day mel ni kon solidarité rek na ko fay fekk. Ba mu xalaat bi jubbee ci doom ji ndeysaan, mu xamal ne ko daal bàyyi man ndigalam fi bàyyi, xam nga dangaa gént ni man ñu faat ma rey ma ngir ndigal suñu borom la, man loolu d'accord naa ko.
Waaw.
Moo tax mu ko waxoon ko yaa abati faal maa tu'mar satajiduni insha allahu mina sabirin.
Ah, daa dama jot la.
Waaw, kon defal rek li nga xamante ne moom la suñu borom sant. Kon moom naka njëkk danaa muñ, lu mën a xew danaa muñ. Bi ñu ko waxee soxna si wat même réaction la am, defal li nga xamante ne moom la suñu borom sant. Te ñu mën see jàngate ne tey doom yi war nañoo bàyyi xel lool ci ndigal yi nga xamante ne ñooy bàyyeekoo ci seeni waajur, ndax bi nga xamante ne ndogal li ñëw na dal si kawam nangu na ko.
Est-ce que nekk ñu
Soxna si nga xamante ne moom la ko Yàlla denk, bi mu ko si laajee xel wax na ko li nga xamante ne moom la suñu borom bëgg mu def ko. Loolu lépp nag day mel ni suñu borom ci coobareem rek day mel ni nattu na leen, waaye nag nattu bi li nga xamante ne moo waral bés bi ñoom Yàlla subhanahu wa taala wane na ne du ndawal rek moom moo ñu si yitteel, waaye ndigal la wala ay jàngat yu ñu war a jàngate ci mbir moom. Gis naa ne moom jëlee mbir mi ngir def ko rek su la ko suñu borom fi daawoo paaka ba mujj nekk daanaka kanteroon mu nekk suñu borom jël am xar ca aras daal di ko remplacer mu fi daaw ki nga xamante ne moo war a nekk foofu ñu waroon koo faat. Kon war nañoo sant bu baax, ndax su lu ko nag loola kon tabaski day nekk loo xamante ne lu metti lay doon ci jullit yi, ndax ku di ab taw di nga am problème wala nga nekk góor. Yàlla nag ba nga xamante ne def na ko ci kattanam ak xikmaam ak yërëm jaam yi ba tax mu def ko am xar yi lépp léegi moo remplacé lool. Waaye nag ñu war a jàngal xam ne ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla boo xamante ne dafa am nu ñu koy defee, ndax julli la koo xamante ne dañ koy def ci su jant bi commencé di fenk di génn jàpp 9h, 9h30 ba 10 heures. Ni ñu koy defee nag mu nekk ñaari rakka yoo xamante moom ngay julli. Premier rakka bi ci ngay jàngi Fatiha ak juróom-ñaari kabar. Ñaareelu rakka bi ci ngay jànge Fatiha ak juróomi kabar. Nga xam ne loolu façon la mu nekk sunna nag. Sunna mooy loo xamante moom ne alayhi salaatu wasalaam moo ko fi bàyyoon doon ko def, ñu ko ci roy. Kon sunna la loo xam ne sunnatu mu akkada la. Waaye nag kon ñu mel ni dañ koo war a jàngate si jamono bi li nga xamante ne moom mooy faral di xew, ñu koy feetee noonu. Alhamdulilah, noonu la sax tamit di béggal njaboot gi, xam ne feet la boo xamante ne bakkan la doon laaj, Yàlla dimbali ñu boo uutal ñu si bàyyi may ñu mujj ñoo remplacer ci mbir moom, war nañ ko feetu. Tax nag bés bu mu ne saa suñu watee nanuy fexe boo ñu jël suñuy teraanga. Teraanga nag kenn ku ne xam na ne bokk na ci sollu, waaye nag bokk na ci lekk ak naan, waaye nag buñ bañ a yàq, ñu bañ ko yàq. Bañ ko yàq mooy sunna la, ku ko mën alhamdulilah, waaye ku ko mënul nag tegul la yéen ñi ngay dem di lépp ba tax su jeexee tey daanaka bés bi jeex na. Su dee da nga cee def loo xamante ne warul wala mu nekk lu diis ngir ne dama koy def nit ñi kat su ma ko deful ñu jàpp ma nii, su boobaa nag dootul nekk diine. Kon diine ji daal mooy ku mën na ko def, ku ko mënul nag sunu borom wàcce na la ko. Loolu mooy li nga xamante ne moom moo ci war. Ñu faral di gis yeneen mooy jullikaay ba su fa demee daan nañ faral di gis ñoo xamante ne gis nañ leen a bàyyi xel, gis nañ leen a gis suñu borom nenu nañ leen daje si béréb yi jaamu ko Yàlla yi, jaamukaay Yàlla yi, muy si bërëb yi nga xam ne dafa yaatu, donte du doon jàkka, waaye finaa moom moo gën a am solo, mooy ci ab bayal wala am penc. Nit ñi kon noonu ñu fa dajee suñu borom yërmande la si def, ndax yërmande gi mooy ñama gëj leen a gis ma gis leen, baalante wu ak ba tax moo sooy dem yoon moom nga jaaroon, sooy weñu ko nga ñàkk faa jaaroo, loolu lu am solo la.
Kii sarax la waaye ban koy wéetal boo xam ne
Kon am na yoo xamante ne
moom laay denc
ay adab la, ay teggin, mu nekk lu lislaam rafet lu lool, nga dem xeeñoo gët Mel ni parfum ba pare nga jaar beneen yoon, baalantu ak ñi nga xamante mën nga leen a baal ak ñeen ñi wax ñu baal la. Kon loolu mbir la moo xamante ne du puukarewu, du puukarewu. Ndawal li nag lim ci waxoon rek nee na man xar yu bëri yi daanu si biir kër gi daanaka taxumaa ñor, ñoruma, waaye li ma ci ñu xam ne rek jaamu Yàlla la, des la boo xamante ne jullit yi ñoom ñoo ko moom, war ko feetu ci anam boo xamante ne bu dagan la, anam bu dagan lool. Ndax li siy faral di am su borom bi si jàppante nit ñi seen dépense, loolu xikma am na ci, xikma bu mag a mag a mag am na ci tabaski. Kon moo tax mu yëm naa laysa alluhumu laysa laha min taamin illa wala sarabin. Loolu lu war a bàyyi xel la. Ndawal li war léeg-léeg nee na du mu amu ci solo bu baax, ndax li ma ci bàyyi, li ma ci appal solo rek du dara lu dul jaamu Yàlla gi ak taqwa, loolu la ci bàyyi xel lool. Kon suñ mënee tënk daal ci loolu ci gàttal, bari na nag ay ngénne lool, ndax tawfeex rek la suñu Borom subhanahu wa taala daanaka def te ñun jullit yoon ñu gis ko woon di ko feetu ba tax koo gis rek daanaka mën a baalante ak ci moom, ndax loolu la lislaam sax nag daj digle. Bés yi rek dafa yombul, ndax korite ak tabaski moom mooy li nga xam ne mooy suñu feet yi gën a mag ci ab jullit. Kon ñu ngi ñaan daal di occasion woot si occasion bi di leen baalu ak di rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal subhanahu wa taala mu gën leen a dooleel, gën leen a dëgëral ci liggéey bi nga xamante ne ci ngeen nekk, ndax mbir la moo xamante ne yéen a ngi ciy jàpp ci côté bu mën doon, ndax ci benn côté yéen a ngi tasaare lislaam, te lislaam moom képp ku koy tasaare rek dèjà mel na ni yaa ngi. Kon loolu lu ñu doon fàttali la rek ci mbokk yi nga xamante ne ñoo ñu seet si woon muy groupe média Touba Toul. Wax dëgg Yàlla ngeen di dox doxin wu am solo lool ci diine ji, waaye nag ci aada ji ak yeneen secteur yi nga xamante ne moom la ab dëkk di lamboo, waaye nag moom la nito di lamboo bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax soxna si ak ki nga xamante moom nga àndal muy Alaaji Doon, ak ñi nga xamante ñoo nekk ci mbir mi lépp muy technique beeg yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar daal, am nañ ci yaakaar, ndax su dul dara rek diine ji ñu ciy gis di ko tasaare fu ngeen mën di toll, loolu moom am ci seen fay. Kon loolu laay yemale foofu samay kàddu. Su fekkente ne am na leen lu war a laaj, bismillah.
Jërëjëf sëñ Bassirou Diouf, kàddu yi kay rafet na, macha Allah. Am na luñ ci jàngatee lu ci mel ni suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ne suñu amul lu rëy rek yaakaar na ni tabaski bi bu paasee ay bor du nekk fee. Kon nañ leen yemale bëgg-bëgg yi te xamante ni tabaski benn jour la, di def li ci lislaam digle tey bàyyi li ci ay. Jërë ngeen jëf.